Fu mos a sanc fu nekk day dem ba génn dëkk ba 1 kilomètre dëkk fa, ndax fa la fekk Touba Njenne, waaye dëkkul ci biir dëkk ba. Boo waxee mu ne njaboot bala nga leen mën a yar dëgg dëgg dañoo wéet. Mor Mati Wade daa demoon ba xeeti jaamu yàlla yépp moom mu tënk ko ci liggéeyal sëriñ bi. Maanaam dafa dem ba li daloon Cheikh Ibra xaw koo gaar. Sëñ Abdou Sourang mii fi nekk xalifa sëñ Ahmad Dam Sourang, moom laa mus di gëstu ci sëñ Baara Jenn ci ak dundam, dem ci góor gu ñuy wax Baye Daam Diop dëkkoon Touba Njenne, léegi mi ngi Touba ci sexaw gi, yàlla na fi yàgg loolu te wér, bokk ci seex yi moom itam, njabootu sëñ Mor Latir Diop. Yàlla dogal mu wax ma ci sëñ Baara, ma bind ba doyal, mu ne ma xaay ma wax na la lu gën a gaaw. Ma ne ko am ne ma da ngay dem Maajiiri ci sëñ Abdou Sourang. Bi muy ànd ak sëñ Baara ci digg kàttanam la toll, te ànd ak sëñ Baara lu jege 30 at wala lu ko ëpp. Ma demee ci sëñ Abdou Sourang, la may wax ci sëñ Baara may bind ba jant so. Yàlla dogal nee naa ko itam bu ma sañoon sëñ Baara nee na nga may wax, waaye doo ma wax diw nee na sëñ Baara nee na, ndax kooko mën na caa yokk mbaam wàññi ca wala moom lu mu ca fàtte. Sourang moom moo ma nettali ni sëñ Baara Jenn daa baaxoo woon bu nooree mu yebal ma Mbar Mbàkke kër sëñ Balla Coro, may jàng xeeti xam-xam doomi soxna war a xam. Bu nawetee mu joxaat ma ndigal ma dellu ca tool ya, nga xam dañoo boole woon. Loolu nag mooy tër bi ak tarxiya, da ngay xam li nit ñi war a xam ba pare man li nit ñi man. Fi ne doomi soxna yu bari mel ni man, fu amul glace, amul connexion, amul mburu, mënuñu faa dund. Mag ñi nag dañ la daan yar yar boo xamante ni donga yi sax bu nekkee ci waar wi yaa leen ci man fuuf, boo tax kenn du yokkat, kenn du mën a dellu ginnaaw. Te itam lépp loo leen di jàngal yaa leen koy gën a xam. Léegi nag bari na ñoo xam ne parasol la ñuy yóbbaale ca tool ya, ne ca taatu ker ga, yor bidon bu sedd ñuy naan, bu naaj tàngee ñu ne daw, ñoo ngi daw, bu ci kanamee ngeen ñëw. Ngir lan? Dañoo jànge ci ker te jànguñu benn liggéey boo xamante ni mën nañ caa wan kenn aw yoon. Sourang moomu keroog la ma nettali ni daa nekk sëñ Balla Coro googu, am na borom xam-xam bu mag bu sant Buso, bu weeru koor musaana jot day ñëw foofu di nafila ak kamil kër sëñ Balla Coro. Bu ko weeru koor yu jàllee mu delluwaat, ñu des ak sëriñ daara bu bari xam-xam boobu dafa jàng xam-xam. Nee na dafa toog ba yàgg mu ñëw rek daal di nuyoo. Nee na sëñ Balla Coro ni ko kii de sa bokk la. Nee na mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, ku mu doon? Mu ne ko doomi soxna Bintu Jenn la, maanaam yaayu sëñ Cheikh Sourang ak sëñ Abdou Sourang, doomi sëñ Issa Jenn la, fàtte naa tur wi, teewlawtuma. Mu ne ko ah waaw, ko kon sama mbokk la. Kon moom lu muy def fii? Sëñ Abdou Sourang nee na mu ne ko dama fiy jàng xam-xam. Mu ne ko ah, moo yow lu sa yoon ci ay téere? Maag sa baay sëñ Ahmad Dam Sourang de liñ am lépp xamewuñ ko ci ay, amewuñ ko ci ay téere. Bi ni ñëw ci sëñ Isaa de xam-xam bu nekk indaale nañ ko, waaye biñ ñemee liggéey jox sëñ Issa Jenn ci lañu mboolem lu ñu war a dikkal wàlliwu di ñu dikkal, lu ñu war a yëg di ko yëg, lu ñu war a xam di ko xam. Maanaam dafa mel ni que daal daa mel ni xeeti jaamu yàlla yëpp daa mujj tënk ko ci liggéeyal sëriñ bi. Daa demoon ba nga xamante ni mboolem mag yi sëñ Issa Jenn yëpp ràññee nañ ko ci ëddiya, naw ko ci ba di ko ci roy. Ba Ibrahima Caam ba Gosaas moo demoon ba ci sëñ Baara Jenn, mu ne ko sëñ Issa Jenn am na ay jàmbaar yoo xamante ne mën naa la cee limal 10 yoo xamante ne buñ boo soññee barabu sëñ Issa Jenn bi, ndax sëñ Issa Jenn bi mu nelawee 48 fekk na defaroon na ñaari néeg ñax ci biir kër sëñ Baara gii, kër sëñ Issa Jenn gii. Sëñ Issa Jenn màggal na fi 2 at soog fee bàyyi ko. Ñaari néeg yi mu fi defaroon, bi mu wàccee ab liggéey dañoo jël benn néeg bi sampal ko sëñ Issa Jenn ca barab ba. Loole nag xaw am ab diir, ndax sëñ Baara Jenn nag soog a wuutu walli wutal ni sëñ Issa Jenn nag naqari jamono jooju nga xamante ni ba 45 daanaka rek ba 48 da doyoon na waar. Mu xaw a néeg a woote defar barab bi. Ba Ibrahima Thiam bu Gosaas moo dem ci sëñ Baara Jenn ni ko xam naa ci sa seex yi 10 seex yoo xamante ni boo soññee barab bi kenn ku nekk bu ñëwee dina la nuyoo 10,000. Mag ñi nag xam naa ni amoon nañ bëtin nag, bari woon nañ bëtin lool, ndax man loolu nañ ko man ñoo xam ne bokkuñu fuñ dëkk, déggoo seen waxtaan, xamoo fu seen poste toll, nga mën leen a taxaw ci wàlliwu ni leen nangam li xam naa ni man daal ba léegi ni loolu jaaxal na ma. Baye Ibra Thiam ni ko sëriñ Moussa Ka Cale, sëriñ Mor Mati Wàdd, sëriñ Mor Awa Dia, premier xalifa sëriñ Daru Ngañ Tànne, sëriñ Sidi Muxtaar Tànne ni li ci des nag dafa nekk ci sama téere ma nga Tuubaa Njenne, waaye kon bu kayit wi ñëwoon fii moo wax la 10 yooyu. Waaye sëriñ Moussa Ka Cale moom cala, sëriñ Mor Awa Dia diggante Xaymbeer ak Ngee ngi neew la dëkkoon, man miinuma ak njabootam. Sëriñ Mor Mati Wàdd cala, sëriñ Sidi Muxtaar Tànne ne cala. Ba muy 10 nag mu ne ko 10 yooyu moom wóor na ma ni buñ ñëwee kenn ku ci nekk dana la jox 10,000 tàmbalee ko ci liggéey bi, te 100,000 sori na ci liggéey barabu Sëñ Isaa bi. Waaye néeg ñax bi moom da ngaa bëri yërmande, waaye Sëñ Isaa am na ñu ko mën a liggéey. Sëñ Baara nee na la ko jëkk a yéem mooy képp koo xamante ni Ibrahima Thiam Gosaas tudd na la ci 10 yooyu, ba nga ñëwee 10,000 nga lem ni dañ koo tàmbalee, buñ demee ci suñuy taalibe bi ba ñëw dinañ dolli.
Lii tamit mi ngi ci sama kayit ma bind te Gosaas laa ko doon gëstoo ci xalifab sëñ Ibrahima Thiam ba fa nekk, ndax Baara Thiam day sama xarit te mépp magu sëñ Issa bëgg naa yeggale sama liggéey ci loolu, xëy na jot gi moomu ko muyul. Bëggoon na sëñ Issa Diène ba tudde ko tudde ñaari doomam. Sëñ Sidi Wade mi fi nekk ab xalifaam, sëñ Mbàkke Jenn la ko tudde moom sëñ Issa Diène. Sëriñ Cheikh Abdou Wade mii sëñ Abdou Salaam Jenn caatum sëñ Issa la ko tudde. Bi mu ko koy tudde yaakaar naa ni boobu ak tout tànk la. Sëriñ Cheikh Jenn Wade sëñ Issa Diène la ko tudde, muy sëtub sëñ Issa Diène di doom soxna Fatou Fall Jenn. Kon tudde na sëñ Issa tudde ñaari doomam. Te it bari na lool ñu wàcce ab liggéey, xëy na ku gëstu da nga ci fekk yeneen njaboot yoo xamante ni ak ni ne meloon nag njaboot sëñ Issa Diène get ñu ko daan seet si di ko yendul di ko fanaanal jamono ju nekk kër gi ay gan, ay sërifi naar, ay seex yeneen yu sant Diouf, waa kër sëñ Modou Diouf Lambaye, sëñ Aliou Diouf, nga xamante ni am tudd sax bu masaana am dañuy ñëw ci kër gi di ko ko tuddal. Sëñ Cheikh Mor Wade mi nga xamante ni rakk la ci sëñ Ngañ Wade di doomi sëñ Modou Wade, sëñ Modou Diouf moo jógee ñiibi Lambaye, nga xam ne sëñ Aliou Diouf bi mu sancee Darou Salaam bokki barga, maam Thierno Ibra Fati moo waxoon sëñ Abdou Lahat da ngay dem ba ci magum Sëriñ Touba mu mën a liggéey nga sës ci moom, ndax boobu sëñ Abdou Lahat dëgëragul nii seex yi njëlbeenoo ci njëlbeen googu la nekkoon. Bi muy wër taalibe yi ba àgg ci maam Thierno ci la ko joxe woon ndigal loolu, mu dem sanc Darou Salaam bokki barga ngir dendoog sëñ Aliou Diouf Lambaye. Sëñ Aliou Diouf Lambaye ñu du dëkk ak doomi sëñ Touba ci benn dëkk, daal di àndu ba ñiibi Lambaye googu sanc fa di ko jàppale ci wet gu nekk nag. Waaw, biñ koy tàggee sëñ Modou Moustapha mi ngi ci kër sëñ Aliou Diouf Lambaye googu ci ñiibi Lambaye moom sëñ Abdou Lahat. Leetar bi ñu ko joxee sëñ Aliou Diouf Lambaye daa bàyyi ba sëñ Abdou Lahat kàbbar di julli takkusaan mu roofal ko ko ci poos bi, ndax ñi mewu koo wax. Bi sëñ Abdou Lahat sëlmalee la lemal ci daal ne ah waa lii moom sama mag ju baax ji wàcc na de, mu ne ko waawoo. Sëñ Aliou Diouf ku teeloon a bari barke la, 100 000 la jox sëñ Abdou Lahat ni ko joxal ma ko sëñ Fallu sama jaxal, jox ko 200 000 ni ko joxal ma ko sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sama jaxal. Modou Diouf Lambaye moom nga xamante ni foofu la daan jóge di tudd si Cheikh Mor mi ma la wax, sëñ Modou Diouf moom moo ko tudd. Njabootu Cheikh Adama Guèye noonu la meloon ak ñoom, waa kër Cheikh Anta noonu la meloon ak moom, njabootu sëñ Tuubaa gépp, maam Thierno Ibra Fati, sëñ Abdou Fati mi nekkoon ñaareelu doomu sëñ Mamar Wade, moom la ko sëñ Mamar Wade joxoon. Bari na garab yooyu gis ca bayti xël yu mag yooyu bent yooyu sëñ Abdou Fati moo ko fa def. Te bi muy ñëw dafa bind ay kaamil ba ŋàbb ko, sëñ Mamar Wade ni ko boo demee na nga wéy fu ñu la wéyloo te bul tànnal sa bopp. Waaw, sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatu nasamtuha xaw faxtira. Sëñ Tuubaa dafa ne asidq fi mahabati sayx abat sumam tisalu amrihi xays warat wa tarku i'tiraad mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma xadrawo, waaye wa maahu salabul ixtiyaari li xusni sannihi bila inkaari, fa kullu man jamaa hasihi sifaat min al muridina fa yudriku sixaat. Léegi nag wa tarku i'tiraad biñ jàllee salabul ixtiyaar boobu la doon bañ ba tax ba mu demee ñu daal di koy bindal basin mimara mu nangoo ànd ak ñoom ci njàng moom di wéyal basin mimara, te fekk ma bind na ay kaamil moom sëñ Abdou Fatim rakk sëñ Mor Mati Wade bii. Fekk sëriñ Mamar Wade dafa jël doom yi séddale leen, sëñ Mor Mati Wade moo ci mag mu téye ko ci kër gi, sëñ Abdou Fatim mi ci topp mu jox ko maam Thierno bi mu jàngee bu bind ay kaamilam di jàngi foofu xam-xam. Sëriñ Cheikh Wade mu tudde ko Cheikh Anta jox ko ko. Ñetti doom yi la ko yàlla joxoon. Amoon na ay bay góor Wade yu mel noonu, waaye boobu ay tut tànk lañ. Ginnaaw bi la ñu fekk sëñ Mor Mati Wade fële ci Saloum. Léegi nag li ko feeñal mooy daa dem di jàng ay weer ci abajada boobu, nangu wala wax ne mokkal na. Bi sëriñ daara bi demee ba nga xamante ni guddi jot na, muy génn di xool ëllëg ji moom sëñ Abdou Fatim Wade rek sëñ Mor Mati Wade boobu, ba gis ci benn baat boo xamante ni sëriñ daara ba da ca am tuuti lum ca juum, mu tooyal mbubbam fomp ko ba mu set bindewaat ko nan ni mu ñëwee ci alxuraan. Daara bi xëyee di leen téyel ñuy tari, di leen téyel ñuy tari, ba mu agsi ci ëllëg jooju la xool loolu nekkul loxoom, mu xool xool ni ko ndongali yow lii ku ko doon defaraat, lii de moom du sab loxo, kii affaire alxuraan la. Ñu di ko topp di ko topp ba ni moom bu guddee day tari alxuraan di wër kër gi te nekkoon na ci ëllëg yi. Ci lañ ko woo di ko enkat ba mu ne moom bind na ñetti kaamil, ñu soog a ànd moom dem ci maam Thierno ni ko doomi sëñ Mamar Wade ji kat ndekete bind na ay kaamil, ba mu ñëwee ba tey nag ñu ngi koy jàngal abajada. Mu ne ko lu tax loolu? Mu ne ko sama baay dama waxan boo demee fu ñu la wéeloo nga wéy fa. Loolu mooy ma wamaahu salabul ixtiyaari li xusni sannihi bila inkaari. Moo tax Sëñ Tuubaa ni fa kullu man jamaa hasihi sifaat minal muridina fa yudriku. Mboolem melal yooyu nga xamante ni dooni sëñ bi daa waroona wala sëñ bi warul woona, wala ngay tànnal sa bopp aw yoon, wala ngay seetal sa bopp foo jëm wala foo dul jëm, wala sëñ bi joxe ndigal nga naan da ko war a na defee nii wala da ko war a na waxee nii, wala sëñ bi li mu bëgg ji ci jamono du jooju jamono daa war na bàyyi ba ci kanam. Yooyu yëpp sëñ bi da koo tënk ci sifaatu sadiqil murid. Liggéeyal jox sëñ Isaa daal ci la mujjoon xeeti ibaadaat yi yëpp mu tënk ko ci liggéey lu mu liggéey jox ko sëñ Issa Diène. Nee na lim ci yëg ak lim ci gis gisu ko ci xeeti jaamu yàlla yëpp, gisu ko ci njàngam mi mu indaale woon itam. Loolu nag comme jaaxal da ngaa xool mbirum Cheikh Ibra.
Ndax Baye Talla Fay mu ndaan nee na sëñ Baara doon def fu mu jëm yóbbaale ko. Lépp loo xam ne lëj na ci taalibe itam, bu demee ba të, sëñ Mor Mati Wade la ci daan yóbbal. Bi mu demee ba nga xam ne am na ñaari taalibe yoo xamante ne dañoo féexoon lool, teel a bari wërsëg, te booba nii wërsëg mel melu ko woon, dañu daan limal borom alal yi benn par benn. Ñooñu nag bokk ci njenne ba pare am tuuti ak déggoo di ko ci Gol Tàppe fi sëñ Baara daan dal, mu yebal ci sëriñ diw mu ànd ak sëñ diw, lépp mi ngi ma bind, yebal ci sëñ diw mu ànd ak sëñ diw, ca déwén sa mu yebalaat ci sëñ diw, mënut a fexe ba dajale leen bañ juboo. Sëñ Baara ñëw jël si ko Touba Njenne, ñu ànd dem. Baye Talla Faye nee na maa leen di dawalal. Bi ñëwee weeg si fi nga xamante ni fi la sëñ Baara di dal ci kër googu ci Gol Tàppe, ñu woo leen ñoom ñaari patron yooyu ñu ñëw. Bi ñuy julli timis, am na mer boo xam ne daa baaxoo woon a lakk ay ngato, xeeti beñe la, xam naa classe suñ mortan yi dinañ ci mën a xewlu bu baax la. Bu déggee ni sëñ Baara ñëw na rek, mu lakk ngato yooyu ci boole di ko teg. Nee na bi ñu demee ba kàbbar di julli timis, mu ñëw teg ko ci wetu sàppe yi, daal di wëlbatiku, fekk sàppe yi nga xam ne sëñ Baara moo jiite julli gi, sàppe ñaareel si ci la sëñ Wàdde nekk, sëñ Mor Mati. Bi ñu rokkoo ba toll ci taaya,